Li nga koy feggoo ba sun boroom mën la cee musal, ndem mën naa am, bokkut ak li ngay def bàkkaar di ko tuub, di ko jéggalu Yàlla sun boroom subhanahu wa taala. Kon mu mel ni dañuy ñëw ci li ñuy wax turuqul wiqaayati min ad-dunub, yoon wi ñuy feggoo bàkkaar. Awalan taqwallahi asa wa jalla, bokk na ci ragal Yàlla, bàyyi ko xel, Yàlla mi nga xamante ne mooy aji tedd ji, waaye mooy aji màgg ji. Alal insaani an yattaqillaha asa wa jalla, kon war na ci doomu aadama mu bàyyi xel Yàlla, ragal ko lool, te jëfe ay ndigalam, tey moytandi ko ay tereem. Yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji, waaye mooy aji tedd ji. Fa inna taqwa hiya wasiyatullahi taala lil awwalina wal axirin. Ndax ragal Yàlla kat ndénkaane la gog Yàlla suñ boroom dénkoon na ko ñi fi jiitu, mooy ñi fi njëkk ba ci ñi ci mujj. Ndénkaan loolu fu mu ko wax ci Alquran, baada auzu billahi min alsheytaani arrajim, bismillahi rahmani rahim, walillahi ma fi lsamawati wa ma fi l ard, wa laqad wassayna allazina utu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqu llah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa kafe billahi wakila. Suratu Nisa. Ne na ngeen bàyyi xel ne Yàlla suñu boroom moo moom asamaan su juróom-ñaar, waaye moo moom suuf si. Ne dénk nañu, dénkoon nañ ñi nga xamante ne joxoon nañ leen teere, ñi nga xamante ne wàcce woon nañu ci ñoom ay teere, lu ñu leen dénkoon ci ñu ñu jiitu ak yéen ñi nga xamante ne yéen a mujj sax, ngir ñu ragal Yàlla, ngir ngeen ragal Yàlla. Kon ñi jiitu woon, Yàlla suñu boroom dénkoon na leen ñu ragal Yàlla, waaye ba ci ñun ñii Yàlla suñu boroom dénk nañu ñuy ragal Yàlla, bàyyi xel Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala ci sunu lépp, sunuy wax ak sunuy jëf, ba ci sunu digganteeg doomu aadama yi, jëflante gi, mu amalaat yi. Kon war nañu góorgóorlu bu baax diggante sun boroom ak ñun, waaye sun diggante itam ak doomu aadama yi, ba ci sax mala yi, ba ci sax mala yi. Loolu yépp kon war nañ koo bàyyi xel, ragal ci Yàlla. Ba ci koo xam ne sax daa yor lu mel ni fas wala mbaam, war na cee bàyyi xel bu baax Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala, di ko sef lu mu àttan, waaye itam bañ koo gaañ. Yooyu yépp kon ci ragal Yàlla la bokk. Ndax na nga xam ne fas wii nga yor wala mbaam mii nga yor kat mbindaafon la ci mbindaafonu Yàlla yi. Xëy na Yàlla suñu boroom moo la ko tàggatal nag, waaye nag war ngaa ñëwent ci moom, bàyyi ci xel bu baax sa digganteeg sa boroom. Mu ne saa bu ngeen weddee, na ngeen xam ne Yàlla suñu boroom moo moom asamaan juróom-ñaar, waaye moo moom suufas juróom-ñaar. Kon nañ ko bàyyi xel. Kon li ñu suñu boroom digal ko ñi ñu jiitu woon mooy ñu ragal Yàlla subhaanahu wa ta'ala, bàyyi ko xel bu baax a baax, waaye di jëfe ay ndigalam, waaye di moytandiku ay tereem. Amaat na beneen béréb bu muy wax ne inna Allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinuun. Yàlla kat mu ngi ànd ak ñi ragal Yàlla, waaye mu ngi ànd ak ñi nga xamante ne dañuy rafetal. Kon dégg nga ñaari mbir yi nga xamante ne niñ dende mooy Yàlla suñu boroom mu ngi ànd ak way ragal Yàlla ñi, waaye Yàlla suñu boroom itam mu ngi ànd ak way rafetal ñi. Kon ndekete bala ngaa mën a rafetal dangaa ragal Yàlla ba noppi. Soo ragalee Yàlla moom, ihsaan bi day jàppandi lool. Waaye bu fekkente ne ragal Yàlla amut, rafetal googu yaakaar naa du yomb. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci hadis boo xam ne Muaz ibnu Jabal radiyallahu taala anhu moo ko nettali, muy wa an Muaz ibni Jabalin radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqillaha haysuma kunt wa atbii sayyi'ata alhasanata tamhuha Wa xaaliqin naasa bi xuluqin hasanin, xadisun saxiix. Mu ne nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ragalal Yàlla foofi foo mën a nekk, foo mën a nekk rek ragalal Yàlla. Kon li may faral di baamu di ko baamu waat rek mooy nañ bàyyi xel ni nit ki fu mu mën a nekk, Yàlla sunu boroom de ko booleeg ñaari malaayika, bii ci mbaggam ndeyjooram, bii ci mbaggub càmmoñam, muy raqib ak atid. Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kon lépp lu waay wax wala mu def ko rek, raqib ak atid seere nañ ko. Bu dee lu baax, raqib bind 10, fukki Yàlla nag kenn xamu nu mu toll. Bu dee safaan ba, atid bind benn. Kon nañ ko bàyyi xel. Kon nit ki fu mu mën a nekk rek na ragal Yàlla te xam ne Yàlla suñu boroom de koo booleeg ñaari malaayika. Kon kenn mënta nëbbu Yàlla. Xëy nga mën nga mën nit mën naa jéem a nëbbu mbindeef, waaye Yàlla suñu boroom moom kenn mënu koo nëbbu. Ndax lu waaye di def rek mu ngi la booleeg ñaari malaayika, waaye moom ci boppam moo la gën a xam li ngay def. Nee na bu fekkente ne dangaa def ñaawteef, na nga ko tuub. Boo ko tuubee ba noppi itam toftal ca lu rafet mu far ko, mooy tuub. Kon bu fekkente ne maanaam dangaa am rëcc-rëcc ba Yàlla suñ boroom dogal nga def ab ñaawteef, mooy nga def bàkkaar, na nga ko tuub te itam toftal ca lu rafet. Bu ko defee Yàlla suñ boroom dana la faral ñaawteef yooyu. Waaye nag bu mu doon ak teyeef, na doon loo xam ne ak rëcc-rëcc la. Ndax tuub nag ni ñu ko sëriñ suñ sëriñ digale jàngale mooy tuub dëgg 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 mooy nit ki joggi ci xalu sawara, mu lakk ko, mu yëkkati tànkam wala loxoom wala fu mën a doon ci yaramam rek, yaakaar naa du ko ca tegaat. Kon loolu mooy tuub. Waaye tuub def mbir tey ne maa ngi jégglu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, suba nga defaat ko, gannaaw suba nga defaat ko, loolu day mel ni yab Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Sa moroomum jaam sax boo ko tooñee tey, tooñ ko suba, tooñaat ko gannaaw suba, boo moyut boo ko tooñaatee da ngeen jëflante. Yàlla nag loolu moom fekku ko ci. Yàlla suñu borom moom loolu fekku ko ci. Ndax kat kenn mënut a rëcc. Ayna ma takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Ndaxte doomu aadama fu mu mën a nekk rek, doonte daa nekk ci ay souterrain yu dëgër, tata yu dëgër, saa bu faatu ñëwee fekk ko fa. Kon mon kenn mënta raw Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, kenn mënu cee rëcc. Faatu boobu kenn mënu cee rëcc, waaye dajeeg sa borom it kenn mënu cee rëcc. Kon nañuy góorgóorlu bu baax di ragal Yàlla te di ko bàyyi xel bu baax a baax, ngir buñ dajeeg moom am yermandeem waaye am ngeremam. Seyxul Xadiim di ñu wax ni uusika wa nafsi bi taqwallahi al asim, ci ndenkaane goo xam ne mu ngi ko doon dénk sëñ Daam Abdourahman. Mu ne maa ngi lay dénk, waaye ñu di ñu ko dénkaale ñun ñëpp, maa ngi lay dénk di dénk saa bopp ci ragal Yàlla, bàyyi xel Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji. Ndax nee na li annahu afdalu min kulli shay. Ndax kat na nga bàyyi xel ne ragal Yàlla moo gën a tedd ci lépp loo xam, loo xalaat, lépp lu mu mën a doon rek, bàyyi xel Yàlla, ragal ko moo gën loola. Te it dafa am bakkaar yoo xam ne Seyxul Xadim indi na ko, muy mu toll ci 20 bokk ci bakkaar yu mag yi. Bakkaar yu mag yi, bu dee yu ndaw yi sax xëy na am na fu ñu Alquran wax ni in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudxilkum madxalan karima, suratu Nisa. Saa bu ngeen teetee bakkaar yu mag yi, mooy saa bu ngeen ko moytandikoo, saa bu ngeen ko moytandikoo, saa bu ngeen ko dawee bu bañ koo def, bu boobaa day Yàlla suñu boroom mën na leen a jéggal bakkaar yu ndaw yi, mën na leen a tàbbal itam aljanna bu ëllëgee yowmal qiyaam. Kon bakkaar yu mag yi bokk na ci azina, muy njaaloo. Bari na, 20 la, waaye dama ci indi yegg ay yenn ci kii rek. Bokk na ci itam alliwaat, mooy borom ñaari tur yi. Kon yooyu bakkaar ci bakkaar yu mag yi la bokk. Te it lu bon la.
Ndax tax na itam ñu alak ci aw xeet, muy li ma mujj a tudd, muy borom ñaari tur yi. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, jéem a takkuwaat bu baax, jéem a yaraat njaboot gi bu baax, yarub lislaam waaye yarub diine. Ndax buñ ko defut itam, bu ëllëgee yowmal xiyaam, Yàlla suñu borom danañ ko laaj. Kon ñaar yooyu yu bon lañ, ndax bu dee sina dana waral itam ay duma, ay sanction yu metti. Bu sat yépp dajee, dana waral ñu door nit ki 100 yar, waaye itam dana waral rajmu. Rajmu mooy lan? Bu dee ñaar ñoo xamante ne mos nañoo sangewu, mooy koo xam ne mos naa am soxna wala soxna soo xam ne mos naa am borom kër, ñoom ñaar bu sart yi dajee dana waral ñu rajmu leen, door leen ay doj boñ faatu. Bu dee ku ko mësta am, dana waral ñu door nit ki 100 yar. Kon loolu yépp dara ci ñaar yooyu baaxut, muy njaaloo wala borom ñaari tur yi ak bàkkaar yi ci des yépp nag di doon ay kabaa'ir. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Ñu wax dañ koo génne ci 20 bakkaar yi nga xam ne Seyxul Xadim nee na ci bakkaar yu mag yi la bokk. Bokk na ci naan sàngara, bokk na ci lekk riba. Xam ngeen ne naan sàngara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ni alxamru umul xabaa'isi, ñoll moom mooy ndeyu ñaawteef yépp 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 yépp. Kon ku koy def, daanaka luñ la jiiñati rek mën nga koo def, ndéem mooy ndeyu ñaawteef yi. Wal iyaasu billaahi, yal nañ ci Yàlla musal. Te li ci gën a bari ci borom ñaari tur yi ñu wax mooy bëgg a siiw wala bëgg alal. Te xam nañ ne mbokk yi, alal moom bu doon ku ko am sax fi, wala boog bu doon ku ko am du la tee dem sawara, kon Qaaruun du dem sawara. Ndax Alquran moo ñu koy jàngal ne wa inna mafatihahu la tanuu bil usba ulul quwa. Caabi magasin yépp, caabi magasin yi mu amoon, caabi yi kese kese, maanaam ay ponkol ñoo ko doon yenu, waaye fu mu mujj? Daa mujj dem sawara, wal iyaasu billah. Kon alal baax na, waaye na doon ju lew. Daraja it dana yebe nit ki ci dugg loo warta dugg te ba amul benn solo. Ndax Firawun demoon na ba bew bay wax ne man maay seen borom bi gën a kawe, waaye fa axasahum laa nakaala al axirati wal ula inna fi dalika la ibratan li man yaxshe. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Dem na bay wax naan ana rabbukumul a'la wala anna rabbukumul a'la, waaye suñ borom alak ko. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Loolu lépp nag, bu ragal Yàlla amee, nit ki du ci tàbbi. Seyxul Xadim nee na am na ci benn téere boo xam ne mu ngi tudd Zudooril Askar li seyxina Sayidi Ibnul Muxtaar radiyallahu anhu wa anna bihi inal fawaida fi l aqaidi wa inna taqwa rasu kulli hikmatin wa jimaau kulli xayrin wa nicmatin. Ci téere boobu la Seyxul Xadim ne njëriñ yi day nekk na ci pas-pas yi, pasteef pas-pas yi, pas-pasu diine yi. Nee na ka ragal Yàlla nag mooy lépp loo mën a gis mooy njomboxtal ba, mooy njomboxtal, mooy buñ deen ne doomu aadama mooy bopp ba, waaye moo dajale yu baax yépp. Moom ragal Yàlla moo dajale yu baax yépp, waaye moo dajale xiiwal yépp itam, moom ragal Yàlla. Teg ca ne fa man araada al ilma falyattaqillah. Seyxul Xadim nee na képp koo xam ne dangaa bëgg Yàlla suñu boroom may la xam-xam, na nga ragal Yàlla. Ku bëgg xam-xam rek, kon ñiy jàng ñépp nañ bàyyi xel ne sunu sëriñ nee na képp koo xam ne bëgg nga Yàlla suñu boroom may la xam-xam, na nga ragal Yàlla. Te itam xam-xam boobu al ilmu naafi lay doon, xam-xam boo xam ne buy jëriñe lay doon. Ndax ñetti wasi yi mënut a ñàkk ci doomu aadama bu fekkente ne Yàlla suñu boroom nam na koo baaxee, muy al ilmu naafi ak al amalu saalih wal adabul mardi. Ñett yooyu, ñetti wasi yooyu mënut a ñàkk ci doomu aadama. Xam-xam buy jëriñe, ndax li sax Seyxul Xadim wax lool mooy am na xam-xam yépp Yu bari yoo xamante ne dafay yóbbu nit ki ci alkande rek. Waaye bu dee xam-xam buy jëriñi, buy jëriñe, danga ci jëriñu, waaye danga ci jëriñe. Bu dee jëf ju baax naka noonu. Bu dee teggin, teggin mën naa am, waaye almardiyu, teggin bu ñu gërëm moom am solo. Kon Seyxul Xadim nee na képp koo xam ne bëgg nga xam-xam, na nga ragal Yàlla. Kenn ku nekk bu xëyee mu ngi wuuti warsag lu mu yóbbu ci këram. Seyxul Xadim ne kaay ma wax la, wa man araada risqa falyattaqillah. Seyxul Xadim nee na képp koo xam ne bëgg nga Yàlla suñ boroom warsagal la, na nga ragal Yàlla. Ku bëgg warsag, na nga ragal Yàlla. Bàyyee ko xel bu baax a baax a baax a baax. Kon ñun ñi nga xamante ne Yàlla suñ boroom nattoo nañu, buñ xëyee di wut luñ am, nañ ca ragal Yàlla. Bu ñu am am jëy mukk wala loo yóbbu ca kër ga ba ngay jëfandikoo loo xamante ne liggéey bu daganut la, nañ ko bàyyi xel bu baax. Bu dee liggéey boo xam ne xam nga ne lii ab julit waru koo liggéey, na nga bàyyi waa sa xel ne Sayxul Xadiim kat ne woon na képp koo xamante ne bëgg na warsak, na ragal Yàlla. Du tee Yàlla suñ borom dana la warsagal warsag woo xam ne wu yaatu lay doon, insha Allah. Ba tey nee na suñ sëriñ nee na ku bëgg a mucc, na nga ragal Yàlla. Wa man araada najaata falyattaqillah. Mu ne ba tey képp koo xam ne bëgg naa mucc, na ragal Yàlla. Kon nañ ko bàyyi xel, ku bëgg a mucc ci àdduna, bëgg a mucc ëllëg alaaxira, na nga góorgóorlu ba ragal Yàlla. Ndax bari waa na koo xamante ne li ko dal, ñàkk a ragal Yàlla bokk na ca li ko dal. Mooy def na lu mu warta def, loo xam ne suñu borom sant ko ko, wala boog mu wax loo xamante ne waru ko woon wax. Te it nañ bàyyi xel ne wax ju waay wax rek, ñaari malaayika yi bind nañ ko. Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Raqib ak atid moom seeni dossier lañ yor rek. Foo mën a nëbbutu, lum xoot xoot, lum lëndëm lëndëm, lum ruqe ruqe, na nga bàyyi xel ñaar ñii. Loo fay def, na nga bàyyi xel Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ndax te xam ne boo defee sefaan itam, dossier yi danañ dem ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Te Yàlla moomu sax moo la gën a jege sa buumu xol. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla suñu borom moom yi moo la gën a jege sa buumu xol. Kon lépp looy def, nanga ci bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala. Ba tey suñ sëriñ dellu wax ne wa man araada an yakuna akrama annaasi falyattaqillah. Mu ne koo xam ne daa bëgg a gën a tëdd ci nit ñi, ci doomu aadama yi, ba tey na ragal Yàlla. Gis ngeen suñ sëriñ amaat na feneen fu mu wax ne boo bëggee lépp loo xamante ne lu ragalul Yàlla ragal la, na ngay bàyyi xel Yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Ragal Yàlla suñ borom. Boo ragalee Yàlla, képp koo xamante ne ragalul Yàlla dana la ragal, ku ragal Yàlla itam dana la ragal. Kon nañ ko bàyyi xel, ragal Yàlla mooy lépp. Mu ne fa in qulta fa bayyin lana taqwa hatta na'lamahu. Qultu i'lam anna taqwa ibaratun an imtisaali lawamiri wajtinaabi nawahi. Nee na bu fekkente ne dañ laa wax ne dañoo bëgg daal nga leeralal ñu lan mooy ragal Yàlla ba ñu xam ko. Mu ne boo ma waxee lool man Seexu Xaadim, kon danaa la wax ne i'lam ana taqwa ibaratun an imtisaalil awamiri wajtinaabin nawaahi. Kon dey danaa la wax ne yow day na nga xam ne ragal Yàlla day dees na ko xalam ci jëfe ay ndigalam, waaye itam moytandiku ay tereem. Kon yaakaar naa leer na nañ ci ñun ñëpp. Ragal Yàlla mooy lan? Mooy i'lam ana taqwa ibaratun an imtisaalil awamiri wajtinaabin nawaahi. Kon loolu mooy ragal Yàlla. Da ngay jëfe ndigali Yàlla sun boroom yi, lim la digal sa kem kàttan, waaye itam da ngay bàyyi lim la tere ittifaaqan, da ngay bàyyi lim la tere mutlaqan.
Xëy na jëfe ndigal yépp xëy na dana jafe, waaye bàyyi tere yépp moom yomb na sépp koo xam ne Yàlla suñu borom baaxe na la ko. Kon loolu mooy ragal Yàlla ci nit ki, buy dox, buy wax, lépp lu muy jëflanteeg moroomum doomu aadamaam na ci bàyyi xel Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Bu mu ko wor, bu mu ko wuruj, bu mu bind loo xamante ne lu da caa jublu ngir yàq doomu aadama. Ci suñ jamono ji nga xamante ne nit mën naa toog ci ruqam rek yàq doom sa moroomum doomu aadama, te amaana xamaloo ko len lu ñaaw. Waxante gi ci biir réseaux sociaux yi yaatu na lool, bari na. Ah, waaye day Yàlla suñu borom day gémul nelewul, laa taaxusuhu sinatun wala nawm. Te moom daa xam ne moom sàcc bu dul sàcc bi dul raw jarutu yàqi nelaw ci ñun doom aadama. Waaye Yàlla suñu borom moom laa taaxusuhu sinatun wala nawm. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Mu ne loolu rek mooy ragal Yàlla, jëfe ndigal yi, mooy tandeku tere yi. Mu ne déet, du caageen ragal balaa yi suñu borom yi, balaa yi Yàlla suñu borom di wàcce. Laa xawfa balaa illaahi wa azabi. Déedéet, nee na ragal Yàlla du caageen ngay ragal balaa yi Yàlla suñu borom di wàcce ak mbugal yi Yàlla suñu borom di wàcce. Maal israari ala dan bi. Waaye yow xam nga loolu ba pare, waaye yaa ngi nuur ci def bàkkaar, yaa ngi nuur ci def bàkkaar. Kama yazunnuhu baadu shufahaai allazina xarrahum iblisu lain. Comme ñi nga xamante ne noom lañ ko jortoo, gaa ñi nga xamante ne dañoo desee di mooy ña nga xam ne Iblis war na leen, allain laanatullahi alayhi. Tara baaduhum yaqulu inni xaaifun min zulmati alqabr wa dayqihi. Mën a da nga gis ci koo xam ne dana daa ragal Yàlla, waaye wala boog daa ragal mbugal yi, waaye daa ragal balaa yi Yàlla suñu borom di wàcce, ba noppi di nuur ci bàkkaar, te wax ne man day damaa ragal lëndëmuk bàmmeel, lëndëmuk bàmmeel, waaye ak xat-xatuk bàmmeel. Ñaar yooyu ku ko ragal da ngay bàyyi xel Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci ji jëfe ndigal yi li Yàlla suñu borom digle, waaye di moytandiku tere yi Yàlla suñu borom di tere. Waaye ñaar yooyu defoo ci dara ba pare naan dama ragal lëndëmuk bàmmeel ak xataayuk bàmmeel. Te bokk yi jar na xalaat, jar na ragal. Waaye xalaat bi ak ragal gi na la xiir ngay bàyyi xel Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, topp ndigali Yàlla yi di ko jëfe, waaye bàyyi itam tere Yàlla sunu borom yi subhanahu wa taala. Bu ko defee day nga mën a yaakaar ëllëg lu baax. Kon bu ëllëgee nga mën a yaakaar ne Yàlla sunu borom mën na maa jéggal samay bakkaar, mën na maa yóbbu aljanna. Waaye nee na ba tey ne waa ji mu ngi wax ne ma dey ba tey damaa ragal mbugalum bàmmeel ak fitnay bàmmeel. Loolu day bokk yi jar na xalaat, jar na ragal, ndaxte dañ ne saa bu ñu suulee nit ki ba ne wiriñ, Munkar ak Nakir xotti suuf si ak seen bëñi bulo ya, yore seen bolde ba ñëw dëj nit ki ci diggu bàmmeelam di ko laaj: man rabbuka, man nabiyuka, maa kitaabuka, maa diinuka. Buñ ko dëjee ci diggu bàmmeelam di ko laaj kan ana kan mooy sa borom, bu tontoo ne Yàlla mooy sa borom. Bu ne nu laaj ko ne téere yi bari nañ lool, waaye ana ban mooy sa téere ci téere yi? Bu ne alquranul karimu kitaab yi. Ñu ne ko yonent yi itam bari nañ lool, waaye ana yonent yooyu ban moo ci sab yonent? Bu ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu laajaat ko diine yi bari nañ lool, ana bu ci sa diine? Mu ne al islaamu diini. Seyxul Xadim nee na kooku de dañ koy wax ne mën ngaa tëdd nelaw comme ni ab siit di seetoo bésu bés bi muy biñ koy seetal. Waaye bokk yi, bu dee koo xam ne Yàlla suñu borom baaxewu ko, buñ ko laajee mu mel ni gëléem buy bëmb, man de xamuma foofu. Nee na wal iyaasu billah, ñaari koosi bàmmeel yi danañ def ni ñaari kuuy, Fekk waa ji fi mu nekk ñu mbëkk ko ba ñaari faar yi dañuy tampaloo. Ñaari malaayika yi, Seyxul Xadim nee na mbindaafan yépp dañ koo ragal ba mu des doomu aadama bi nga xamante ne daa ñàkk kumpa, daa am kumpa. Waaye bindeef yépp a ko ragal, ñoom Munkar ak Nakir. Kon ku ragal Yàlla, ragal mbugalum bàmmeel ak lenemaay ga, ragal mbugalum sawara, dangaa war di jëfe ndigal yi waaye di moytandiku tere yi. Soo ko defee day mën a am yaakaar nag, mën a am yaakaar. Waaye bu mu tax nag nga naagu, bu mu tax itam nga xas kenn nag, ndax muccagoo. Réede yi su daganoon, bu ñu ne woon démb la siraat, démb la woon siraat, nga tàbbi aljanna, gis ñoo xamante ne nekkoon nañ ci àdduna di la xas, di la yejj, lu ne nu wax la ko, bu boobaa day foofa moo jar reetaan. Waaye fii ñu nekkagum jaragul reetaan, ndax kenn xamagul, ndax kenn xamul sag mujj. Dañ cee rafet njort nag. Waaw, rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax. Yal nañ ci Yàlla suñu borom dimbale bu baax a baax it. Ba tey nee na waa ji def ko ne ba tey wa alamil mawt, comme ñi deseeti ñi mooy wax wa alamil mawt wa sakratihi. Man de ba tey damaa ragal mettitu dee ak sukuraatus dee. Waaye moom li muy wax loolu lépp teewul ma al israari alal kabair, teewul mu ngi nuur rek ci bakkaar yu mag yi.